Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax, te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa aska salawaati wa attamaha wa abha tahiyaati wa akmalaha ala yanbu'i al-ilmi wal adab. Sayyidina Muhammadin mab'asul kamali fi al-ujmi wal arabi afsahu an-naatiqi bidaat wa ala alihi wa sahabatihi al-a'immati al-amjaad wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla ci mboolem xeeti cant yi nga xam ne dañoo yell ci moom yépp, gannaaw biñ ko joxee, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saxaabaam ci waxtu ne, ak mboolem aw xeetam, rawatina sëriñ bii nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey sunu pas-pas mooy ñëw ngir firi xasiidak faasat xilaamil yawma bil xayrayni insaa man yakfiini ya dayrayni. Xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bind ci weeru gàmmu ci bisub altina, mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, ci la ko taarif. Di ci sant boromam subhaanahu wa taala, di wane jubóo gim jubóog boromam. Saa su yëkkatee xalimaam ñaan boromam rek, muy jumtuwaay yi muy bindee, day fekk na sun borom da koy dagaan katanu ko, nangul ko noonee nam ko bëggee. Wane ne itam weeru gàmmu saa su ñëwee day laxasu gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën di bëri tudd Yàlla, gën di sant boromam subhaanahu wa taala. Li Yàlla di wax ne ku lebal Yàlla, Yàlla dana la fay lan ko lebal. Loolu itam dana fiiñ ci biir xasida gi sëñ bi nu ngi koy defee ci weeru gàmm. Xasida gi nag doonul xasida goo xam ne gu gudd lool la, waaye miin nañ ko lool ci jàngkat yi koy jàng, miin nañ ko lool moom xasida gi. Mi tudd faasat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfiini ya dayrayni. Incha allahu ñi ànd ko yéen ak seen nongal daara Ibrahima Seck ci firim olof, incha allah, ba mbokk yëpp man cee jëriñu, xam lan lay xasida gi di wax ak ci ban thème lay wax, incha allahu. Kon xasida gi thème bu ci njëkk mooy tawhid, nangoo doon jaamu Yàlla bu koy jaamu ci waxtu ne, li Yàlla dig yëpp mu di ko def, di ko ñaan, di ko sant, di ñaan Yàlla mu koy may. Waaye bu ko Yàlla mayee ba noppi mu jàllat bi ko di ko sant, waaye day ñaan Yàlla di tawasul ci darajaay soppem ba sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam mooy buntu bu jëm ci Yàlla. Kon xasida gi loolu mooy thème bi. Buñ doon waxtaanee ban mawdo mooy thème bi. Waaye itam tagg ci alquran, wane ne alquran mooy léppam, fu mu toll di ko jàng, waaye di julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di diyanteeg Yàlla di ko ñaan. Kon moom ay mbindam yëpp daanaka mën ngeen a génnuñ loolu, fu mu toll di diyanteeg boromam subhanahu wa taala. Moo tàmbale fii: faasat geñe na, faasat texe na, xilaami sama xalima. Jumtuwaay la, majaas la ci muy bindee. Ku ne xam na ne bu waxee xalima moom Sëñ Tuuba majaas rek la, xasida yi rek la ci jublu. Faasa tuufu na, faasa làq na, faasa geñe na xilaami samay xalima al yawma tey jii ci bisub altina ci juddug yonent bi, bil xayrayni ci ñaari yiw yi te mooy yiw aduna ak alaxira. Insa andem soob na man buur ba nga xam ne yegg fii nii dana ma fegal a dayrayni ñaari lor yi. Gis nga xayrayni dayrayni, bu indi bi day indi seenu safaan. Mu ne samay xalima tuufu nañ, geñe nañ, texe nañ tey jii ci bisub altina ci weeru gàmm, ci yiwu aduna ak alaxira. Ndem soob na sama borom mi nga xam ne dana ma fegal ñaari lor yi. Buñ sukkandikoo ci mbindam nag moom mos nañ koy jàng, donte nag ñin moom nuñ ko xamee rek lañ koy firi, ndax loolu lay firi sax na xam. Waaye ama bëgg a décorté wala bëgg a luññiti mbindam jàmbur lii la ci jublu nangam, loolu moom def naa ne kenn sañut ko. Da ngay wax baati arab yi la ñuy firi, waaye mos nañ koo jàng. Béy mu ne nan ngeen di firee faasat?
Xilaamil yawma bil xayrin. Ñu ko ah ñun de luñ ci xam Mbàkke mooy faasa texe na, geeñe na, am na lim bëgg rek. Mu ne sàllaahu de faa gi ci boppam maa ngi ci jublu furqaan, muy alquran bi ñu wàcc yonent bi salaay salaam. Laam gi injil, gis nga linjil la ci jublu li ñu wàcc ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Waaye saat gi maa ngi ci jublu saboor bu ñu wàcc Daawuda, téere Tawraat. Taa gi maa ngi ci jublu Tawraat muy bu ñu wàcc yonent Yàlla Muusa. Mu ne ñeenti téere yooyu yëpp seen secret tuufu na sama xalima gi, tuufu na ci. Maanaam ñeenti téere yooyu seen secret yëpp mi ngi sama biir xasida, sama biir xasida yi ci gàttal. Kon moom gis nga firi mi mu ko firee, nga xam ne kon ñeenti araf yi niñ composé, ni mu ko firilee mag ñi, mooy dane furqaan ak Tawraat ak injil ak saboor. Ñeenti téere yi seeni mbóot yëpp mi ngi ci biir xasida gi, sama biir xasida yëpp. Te loolu sax buy tëj xasida gi dana ko gën a confirmer. Buy tëj xasida gi ci kutubi ma an wal kaatibaani sawahidun liya wa suhuru bisa maal baxrayn. Kon faasa tuufu na xilaam yi samay xalima al yawma tey ji bil xayrayni ci yiwu àdduna ak alaxira insa andem soob na man Yàlla mi nga xam ne yegg fii nii dana ma fegal a dayre ni ñaari lor yi. Bu soobee Yàlla mi nga xam ne fegal na ma loru àdduna ak alaxira, noonu itam la sama xalima texee amee yiwu àdduna ak alaxira. Kon xasida yi boo koy jàng da ngay mucc loru àdduna ko alaxira, waaye itam noonu itam ngay amee yiwu àdduna ak alaxira. Aqaraltu lebal naa rabbi sama borom allah moom mi Yàlla kaw nii sama nekk abdahu di ak jaam ca moom. Ba tey wa xadima abdillahi ak nekk liggéeykatu jaamab Yàlla bi fii daaree ni ci biir kër gii di àdduna ak alaxira. Nee na lebal naa sama borom. Lan la ñuy lebelee Yàlla? Yàlla ne in tuxridu laaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum. Yéeféeri Màkki biñ déggee ñu ne ko ah Muhammad mii de demoon nañ ba koy gëm waaye dootuñ ko gëm de. Ni ko moom yàllam ji dafa ñàkk bay leb. Yàllam ji ndeke daa ñàkk bay leb. Ay waaye Muhammad yow de demoon nañ ba léegi waaye dootuñ la gëm nag. Ah Yàlla xam nga Yàlla dane bu ngeen lebalee Yàlla ab bor, xam nga Yàlla moom kenn mënu koo lebal, loolu waxin la. Maanaam bu ngeen defee lu baax li leen Yàlla digal rek ngeen nekk ci, bu yowmal xiyaama dafa mel ni ab bor la bu leen di Yàlla di fay, ndax moo leen warlul pay ga. Ñuy def lu baax moom Yàlla da leen warlul pay ga. Waaw. Moo tax ñu tuwaan ujóori alal wahaabi jalla takruman ci asiru, sama yool ki mu war Yàlla moom dara waru ko sax, waaye loolu waxin la. Ku day wane ku def lu baax rek Yàlla fay la. Dégg nga? Kon Yàlla nee na bu ngeen lebalee Yàlla ab bor bu rafet mooy def lu baax rek, Yàlla bu leen koo fay du xool lu baax lu ngeen def rek, bu doon ab téeméer da koy ful ay milliards milliards milliards. Xam nga loolu liggéeyoo ko. Jasaan min rabbika hatta an hisaaban la, loo xam ne dañ la ko may, yeneen lu ci toppee ay bonus la. Boo defee fukk, boo defee benn ñi fay la fukk, xam nga juróom-ñeent yëpp bonus la rek, waaye liggéeyoo ko. Dégg nga? Yàlla wàcc beneen aaya ne laqad samiha Allahu, ah waa Màkki yow yonent bi, ñu ne man damaa ñàkk ba tax ñu ne duñ la gëm. Laqad samiha, wax leen na leen dégg naa leen de. Laqad samiha Allahu qawla lazina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaa'u sa naktubu ma qaalu. Ah waxal na Yàlla dégg na waxi ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla kat dafa ñàkk, ba noppi nag ñoom ñu woomal lañ, ñu woomal lañ, ñu géejal lañ, kon duñ la gëm. Waxal ne kenn ku nekk mu ngi ànd ak ñaari malaaka, danañ bind la ñuy wax yëpp, la ñuy bind yëpp, la ñuy wax yëpp danañ ko bind ñun Yàlla. Kon lebal Yàlla mooy def lu baax, bu la Yàlla fay rek nga rus. Moo tax mu ne lebal naa sama borom doon jaamu Yàlla. Kenn ku nekk na nangoo doon jaamu Yàlla. Léegi yow boo nekkee jaam bu Yàlla bëgg nu mel nga mel ko, daa mel ne da ngaa lebal Yàlla ak njaam. Waaye itam boo nekkee safaanu njaam, nekk ku bon ku yées, noonu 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 rek la mel. Bu yomal xiyaame Yàlla lan la lay fayee? Al muntaqim lay tudd ci yow, faye la dugal la safara. Boo nekkee njaam nag Yàlla tudd kërim ci yow, tàbbal aljana kese. Dégg nga? Waaye itam lebal naa Yàlla doon surgab sarwiisub liggéeykatu ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi àdduna ak alaxira. Sëñ Tuuba àdduna ak alaxira liggéeykat liggéeyal yonent bi rek ci lay dëkk, du mos a wàcc mukk, du wàcc àdduna, du wàcc alaxira. Moom heure bu ne rek aqdimuhu ila duxulil janna, nee na bu nit ñi duggee aljana sax kere laa dàq liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa xadima abdillahi, abdillahi boobu mooy jaam Yàlla, ndax sunu borom day tuddee yonent bi subhaana la si asra bi abdihi. Bëri na fa awha, fa awha, gis nga ci sortu nañ mi soo miratin fastuwa wuxoo bi la fix la la suma dana fatadana fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Gis nga tuddee waat na ko ak njaam. Kon yonent bi mooy jaa turam yëpp Li ko ci dàqalaat nee na mooy nekk ak jaam. Lu tax? Yowmal xiyaam sax même kenn par kenn bu ñuy wuyu ji suñ borom ak njaam la ñuy tudd. Gis nga, in kullun man fi samawati wal ardi ila ati rahmani abudan. Kon Yàlla ne lu mën a nekk ci asamaan ak suuf, yowmal xiyaam dana ma dikkal nekk ak jaam ci man, ak jaam ku kott rek lay nekk ci man, man rek maay buur bi. Dégg nga? Kon ak njaam mooy kooku. Ak njaam moo gënaloon Sëñ Tuubaa ci dundam moom it, turam yëpp dafa dem ba Yàlla dind turam yëpp. Nga xam ne léegi li ko neex rek mooy alhamdul xadim. Kon roy na ci yonent bi, yonent bi turam wii di alhamdu moo ko gënaloon. Mu ne sikiri sama tudd wa sukuri ak sama cant. Li la si ñeel na Yàlla mi nga xam ne xat kaana nekkal na lii ñeel ma bi habibihi ci darajaay soppeem ba al muxtaar yi kada kuñ tànn fil kaw ne ni ci biir ñaari kawnu yëpp, kawnu yi mooy àdduna ak alaxira. Nee na sama tudd Yàlla ak sama cant Yàlla yëpp duma ko jox kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne lu ma soxla mu defal ma ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom Yàlla moo ko tànnal boppam àdduna ak alaxira mu doon seen sang. Mooy sayyidi saqalayni, mooy sayyidil kawnayni, mooy sangub nit ak jinne di sangub àdduna ak alaxira, ñëpp mooy seen sang. Lu Yàlla sàkk lu ne rek sallallahu alayhi wasallam la ci Yàlla tànn def ko muy ab sang. Moo tax mu ne sikiri sama tudd wa sukuri ak sama cant lii la si ñeel na ka nga xam ne xat kaana nekkal na lii ñeel ma bi habibi ca darajaay soppeem ba almuxtaari ka kuñ tànn fil kaw ne ni ca biir àdduna ak alaxira yépp moom lañ ci tànn. Kaafaxtuhu danaa fayantoo ak moom. Subhaanahu tudd na mag sellam xendala daa fa noon ya. Wa ataabata teeyal na nafsi sama bakkan alxaama ci at mi fil isnayni ci bisub altina. Gis nga, nee na Yàlla saa borom subhaanahu wa taala heure bu ne dama koy lebal. Kaafaxtoo mooy lebal gi nga koy lebal rek, mooy def lu baax rek. Bu nekkee ci noonu yi di def lu bon, mi ngi ci lu baax heure bu ne. Moo tax mu ne danaa fayantoo ak moom. Waaw, moom Yàlla dama koy lebal ci gàttal daal. Tudd na ma ak sellam, bu ma nekkee fa noonu damay fayantoo ak moom. Lépp lu mu tere rek ma daal di koy sëri dem ca, waaye moom it mu di ma dotti ay xéewalam. Kaafa ani ca wakaana xan kaafa ani man maaloo kuf an ahad. Waaw, bi maa li xayri sàq kullu man jaxat. Yàlla day fayantoo ak man, maanaam lenn lu ne rek daf ma koy daf ma lu ma def rek daf may jox lu féetee loolu. Hamdan yukaafi masidan, cant goo xam ne maa ngi koy cant ca taxmis, cant goo xam ne day fayantoo ak man masidan ak ndollan. Nga xam ne bu ma ko cantee fukk mu dollil ma ay junne junne. Loolu mooy koo xam ne boo ko defalee lii lu tuuti nga ko defal, mu defal la lu ëpp la nga ko defal. Kooko Yàlla hamdan yukaafi masidan minu fi l'onsri, te neen ci jamono yëpp lay nekk nag. Yàlla dama koy cant cant goo xam ne day fayantoo man ci ak ndollan, heure bu ne mu di ma dollil. Dégg nga, Yàlla moom teeyal na sama bakkan ci at mii ci bisu altina, sama bakkan daal dal na, nu koy olof di waxee sama xel dal na. Olof moom bu xelam dalee rek léppam tranquille, mu kontaan. Rumtu sàkku naa sukóor ak cant li xaabidin ñeel aji ngëb lépp. Kafa kook fekk na al asa lor yi xan nii mu walis ma. Wa yasrifu te wëlbati na an nii mu walis ma an naaray ni ñaari safara yépp, te mooy safara àdduna ak alaxira. Nee na maa ngi sàkkoo sant Yàlla mi nga xam ne lépp dafa nekk ci ngëbëng. Ku am wërsëg moo la jox, ku ñàkk wërsëg moo ngëb sa wërsëg, ku néew doole kasaalika na ko noonu, ku xam noonu lu waay man di am rek xamale ne Yàlla la ko teg. Kooku mooy xaabin, moo ko xam ne lépp dafa nekk ci ngëbam, ci kattanam, nu ko neex soppaxndee ko, ku ko neex def ko ko, sañ naa def lu ne ab jaamam ndax moo bind ñëpp. Gis nga, moo tax mu ne fegal na ma lor yi. Kon Yàlla mi ngëb lor yi, ngëb xéewal yi, moo fegal Sëñ Tuubaa lor yi, mu sori ko. Yàlla mi moom safara, nga xam ne mbindeef la comme yow, moom safara àdduna ak safara ëllëg yomal xiyaam yépp. Nee na Yàlla mooy wëlbati na ñaari safara yépp mu wëlis ma. Moo xam safara bañante la fii ci àdduna, wala safara wa nga xam ne mooy safara ëllëg yomal xiyaam te ñu bañante woon foofu lañ leen di tàbbal. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñaari safara yépp saa borom wëlbati na leen ñu wëlis ma. Wajaxtu jooyal naa, jëmale naa wàcci sama jëmm lii la si jëmee ko ci ka nga xam ne saaxa màng na almuna samay mbébét lii jëmee ko ci man. Wax duxoo moom dong ko def nag, keneen bokkut. Waye xëy nii te dana ma fegal ala aaree ni ñaari gàcc yi, te muy gàcc àdduna ak alaxira. Nee na jooyal naa sama lépp, sama jëmm lépp jox naa ko Yàlla mi nga xam ne moom dong amul keneen ku ci bokk. La may mbébét, la ma doon bëgg yëpp moo ko màng jox ma ko, keneen bokkut ci. Ku ma jox amul benn taalibe bu ñemee wax ne man Sëñ Tuubaa defal na ma dara, amul. Yéen ñëpp maa leen defal te kenn mënul maa defal, man Yàlla rek may defal. Moo tax sama lépp Yàlla laa koy jox. Man du ma joyal sama lépp benn taalibe, du ma ko jox benn sëriñ, du ma ko jox benn buur, déedéet. Yàlla mi màngal sama mbébét daal nga xam ne moom dong moo ko màng jox ma ko, Yàlla moom lay wéetal, lay kennal, di ko jaamu cër bu ne, ndax moo ma fegal ñaari gàcc yi, gàcc aduna ak alaxira. Bu dee gàcc aduna mooy yii sariya teg, képp ku ko defaan ci ñoom Maanaam ku xëtt ndigalu sariya dañuy jàpp ne dëgg-dëgg gàcc dal na la. Lu mel ni njaalo, lekk riba, naan sàngara, tuux. Yooyu boo ko defaan ñoom dañ ko jàppoo gàcc goo xam ne keemaan la. Waaye fu ne xam nga yii yëpp fu ne nii booy xool nekkul gàcc nit ñi, ña koy def nekkul gàcc ñoom. Nekkul gàcc ñoom. Ndax da ngay gis ku ñëw ba sa biir sax ba sa pegg di tux. Te moo ne xam ne yow tuxoo bëggoo tux. Waaye mu ñëw sa pegg di tux. Kon gàcc aduna luy waral gàcc buñ ne gàcc ëllëg yomal xam ne mooy àq baxul xaar, mooy as sanaar yi. Mooy gàcc gën a bon moom mooy dugg safara. Rabana innaka man tudxili naara faqad aqsaytu. Suñu borom nee na koo xam ne tàbbal naa ko safara dëgg-dëgg am na gàcc. Yàlla nee na ki am gàcc dëgg-dëgg mooy ki tàbbi safara. Doot na aduna mën ngaa am gàcc. Mën ngaa def gàcc am gàcc, mën ngaa def lu mat gàcc. Fii ci Sénégal nag mën ngaa def lu mat gàcc te doo am gàcc. Ngir lan? Confiance yu bari dañoo dee. Seen xel jàjjuwut jëm ci Yàlla, bàyyi lu bon jëm ci lu baax. Parce que lu bon guñ nuuru moo muur seen xel, ñi sopp ko seen xol, mu sax seen xol, sax seen xel. Moo tax léegi loo def bu matee gàcc sax doo ko foog gàcc. Dégg nga? Lu mat a bàyyi xel la bokk yi. Mu ne naa jeytuhoo diyante naag moom Yàlla. Wa ajaabani te wuyul na ma sama ñaan. Bilus ci wéedu gi nga xam moom laa wéedu bi ci moom. Xat surtout mujj naa kal jaaree ni ki ñaari way dëkkaale lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ka. Yàlla maa ngi diyanteeg moom. Diyante mooy communiquer rek. Kii julli mi ngi diyanteeg Yàlla. Kan lay diyanteeg Yàlla? Di jàng saari alquraan fatiha ak saar. Xelam yépp mu delloo ko ci Yàlla. Kii jàng alquran mi ngi diyanteeg Yàlla. Kii jàng xasida mi ngi diyanteeg Yàlla. Ba ci kii bind sax tey xel mi nga xam ne moo koy jox li muy bind te muy rootee ci pied bi Yàlla bi, Yàlla mën naa mu koy ilham wala lu mu ci mën a doon rek, kooku day diyanteeg Yàlla. Mooy koo xam ne xelam du génn borom subhanahu wa taala. Nee na maa ngi diyanteeg Yàlla te Yàlla nangul na ma ngir lan? Wéedu gu ma wéedu ci moom. Dama gis nag isbu tarix yi ñu bëri ñoom billa si bii la ñuy jàng. Xëy na loolu nag li tax xasida yi di mat a leeral, gis nga loolu itam ak yàq-yàq la bu rëy. Nga xam ne boo ko jàngee nii ci wëy yi ci ni ñuy kuréel la ñoom mën naa jub. Te fekk tey boo ko doon firi di jub. Li tax firi mi am solo lool mooy lii nga xam ne xeeti yàq yi ci am. Léeg-léeg nga di ko ab kuréel sax di jàng xasida, nañ koy jàngee mu jub, fekk boo ko doon firi du jub. Maxnaa bi du jub, donte baat yi mën naa jub nga koy jàng muy neex niñ ci da daanu, waaye fekk nag am na ak yàq-yàq. Moo tax xasida yi lu mat a bàyyi xel la ci di ko xool. Maanaam nekku ne ci sëriñ bi moo ko yàq, waaye ñi koy bind ñoo ñàkk a dégg arab, ñàkk xam baat yi lu ñuy firi, ñàkk a dégg naxu, ñàkk a dégg arot, ñàkk xam bayaan wax ju rafet ak mantix kese. Nee na Yàlla nangul na ma la ma ko doon ñaan yépp ngir lan? Wéedu gu ma wéedu ci moom. Sëriñ Tuubaa noonu du wéedu ci ku dul Yàlla, Yàlla rek ko mat wéedu Yàlla wéedu waay. Nee na mujj naa ci yonent bi dëkk ak moom ni nga xamee ne ñaari dëkk ndooram yi noonu lañ dëkkee ak moom. Nga man ci diggee kan? Abubakarin ak yonent bi ni ñu dëkkee woon, Seydina Ali karamallahu wajha ak yonent bi ni ñu dëkkee woon. Nga xam ne ñaar ñi dañoo dëkkoon ak yonent bi salaay salaam, yonent bi doon seen lépp, ñi doon lépp yonent bi salaay salaam. Nee nañ fañ tolloon yonent bi, fañ yeggoon ci yonent bi, léegi mujj naa ba mel noonu. Waaye da ngay gis ni sax day dem ba ni xalimaam yi rek ñoo tolloog loolu, xalimaam yi rek ñoo tolloog loolu. Moo ko dem ba mel ni Seydina Ali ak yonent bi. Te gis nga Sëñ Tuubaa ni mu ko misaalee, nee na yonent bi ak Aliyu dañuy mel ni Haaruna ak Muusa. Waaw, fu ñu mën di ànd dem dox dem rek, ni mu ko misaalee ci raaya, nee na dañoo mel ni yonent bi ak Seydina Ali. Boo doon misaal la, dafa mel ni Haaruna ak Muusa. Ñi leen Yàlla boole woon benn mission, ñi doon ay yonentu ba noppi di dox mission boobu ci jamono yonentu Yàlla Muusa. Minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaro. Nee na man dem naa ba mel ni Seydina Ali na meloon yonent bi ak Seydina Abubakar Siddiq. Gis nga ka sirtu lil muxtaari kal jaarayni. Yaa rabbi yow sunu borom sal Yàlla na nga julli wa salliman te sëlmal fii sarmaden ci luy sax ba faw. Fii sarmaden ci luy sax abadan ba faw. Gis nga tawkiid la rek, ndax bu waxoon fii sarmaden rek mu baax. Moo tax ma ne Yàlla na nga julli te sëlmal fii sarmaden ci luy sax abadan ba faw ala man ci yonent bi nga xam ne jaada kook tabe nga ko bil bis ray ni mbégum àdduna ak alaxira. Yow saa borom na nga jullee ki sëlmal ba faw ci yonent bi nga xam ne yaa ko may mbégum àdduna ak alaxira. Yonent bi am na mbégum àdduna ak alaxira. Ndax mbig mu njëkk mi rek mooy li ko Yàlla digaloon lépp mu jottali ko te mu gën koo neex, te laataa roogi di tàggoog jëmm ji ñëpp seedeel nañ ko na ko yow rasulullahi jotal nga. Waaw, balaxtu yaa rasulullah lam waroon lépp, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati.
Kon nag war nañoo seetaan suñu bopp li Sëriñ Muntaxa di wax rek. Comme Yàlla dane al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na sëkk. Kon nag ñun war nañoo xoolaat suñu bopp. Waaw, ndax Yàlla nee na moom diine ji mat na wax dëgg Yàlla. Bu doonoon lu ñuy manqué moom jamono ji ñu ngi koy manqué. Kon mbég mi ko gën a neex mooy mbég moom laataa muy génne dina jotal na. Te xam na bi muy dajeeg boromam suñu borom tànnloo na ko ñaar ñi bàyyi la fi nga fi sax di dund ba bis bu nu neex. Am nag ñi jëlee la fi nga faatu léegi. Mu ne tànn naa lu dul jeex ci kaw luy jeex njëkkalante nag wuy ji boromam. Yonent bi Yàlla moo ko tànnaloo balaa tax muy faatu dañ koo tànnaloo. Kooku tabaarkalla, fu ñu béyee ko mbégte la fi béyee ko, fi mu jëm mbégte la fay fekk. Kooku ahlal baraaya mooy ki gën a kawe ci mbindeef yi xayraxa ci aw yiw. Doonam tiraa in dañoo dagg am si ci lu dul benn werante. Man mooy ki nga xam ne mat xoo aw taggam, tagg yi ma koy tagg yegg fii nii dana ma fegal sarray ni xay yu àdduna ak alaxira, mooy ñaari xay yi. Bu dee sarray ni bis ray ni jaaray ni yëpp tas ne lisim lay nekk, tas ne lisim. Mu ne yonente boobu may wax nga xam ne yaa ko tabee mbégum àdduna ak alaxira, mooy ki gën a kawe ci mbindeef yëpp, moo ci féetee kaw ci ak ragal Yàlla, moo ci féetee kaw ci aw yiw. Yiw wim làq kenn làqu ko, Sëñ Tuubaa neen ci lu benn werante nag. Mooy ki nga xam ne tagg yi ma koy tagg moo may fegal ñaari xay yi, muy xayu àdduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa nee na bu ma muccee ci xayu àdduna ak alaxira ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Sulli sama toroxlu bii nekk na ci darajaam lakka jëm si ci yow saara kuk mujj na xesan di aji tedd xaaxunaa fii ci àdduna. Faq ni Yàlla nag ma fegalee bii ci darajaam abadan ci luy sax ba faw asal xaray ni lori ñaari tàngoor yi, te mooy tàngoor àdduna ak alaxira. Yàlla yow dong lay toroxlu, waaye li fi yonent bi teg te mooy sunna su leer naññ ci lay jaar. Waaw, yonent bi nga xam ne mujj na léppam ci àdduna tedd, ak koo xam ne bis bu nit ci xëy ñu ngi lay tagg di julli ci yow, loolu rek def naa ne mbég la, tedd nga la. Yonent bi dafa tedd àdduna, tedd tedd ëllëg yomal xiyam. Moo tax sama toroxlu nekk na ci darajaam, waaye ci yow laa jëm si, jëw ma ci yonent bi, toroxlu gi yépp ci yow laa jëm si. Yonent bi nga xam ne mujj na tedd fii ci àdduna, Yàlla nag ma fegalee ci darajaam ba faw tàngooru àdduna ak àlaxira. Tàngoor wi nag, tàngooru àdduna mooy tàngoor yi nga xam ne day lakk, ndax tàngoor am na yoo xam ne gënul, tàngoor ëpp baaxut, waaye nag sedd bu ëpp itam baaxut. Moo tax nga déggoon ci sinji mu ne la xarin wa bartin, Yàlla nag nu fegal tàngooru ëpp ak sedd gu ëpp. Waaw, am na ñoo xam ne li lakk seen teen ba mënta rafet mooy tàngooru ëpp. Gis nga, am na ñoo xam ne itam lay yàq seen yaram ba du rafet mooy sedd gu ëpp, benn baaxut ci. Waaw, xeetu yonent bi dara xajut seen kaw lu dul digg doomi, ndax xeet bu digg doomi la. Wa kasaalika ja'alnaakum ummatan wasatan, te xayral umuuri awsatuha, ngën ci biir mooy ci gën a digg doomi. Yàlla na ma fegalee ci daraja mu yonent boobu ba faw loruk ñaari tàngoor yi. Tàngooru ëllëg yomal xam nag mooy benn nga dem ba seen safara wala nga jege ko, waaye safara soo xam ne boo ko jegee sax doxub lu mat ay junni at yaa ngi dégg muy riit di baax, tàngoor yi di la jege. Dégg nga, waaye suñu borom nee na ñi gëm Yàlla laa yasmaxoon xasiisaha, riit ma sax duñ ko dégg. Kon dégg nga Sëñ Tuubaa ci la bokk. Mu jàllar bi ko ci alquran ne kan si sama trésor, sama banque bi may denc xaalis, kitaabun mooy téere bi nga xam ne xat jaa ana dikkal nanu min ka bàyyi koo fa yow bii ci barke bi yonent bi. Yonent bee tax ñi wàcc ci ñun alquran, ba tax doon yonent bi alquran du ñëw. Moo tax mu ne banque bi may denc xaalis, banque bi may denc yiw, boo léegi yomal xiyaamee yiw yi ma génne ko ci banque ba verse ko ñi coy, mooy alquran ji nga xam ne mu ngi bàyyi ko fa yow dikkal nu ci barke bi yonent bi. Sikran mooy alquran xakiman gadaguñ xereñee ci solo lu faddu yekk si fi kook dana dindi, mooy dana dàq al xammay ni ñaari njàqare yi, te mooy njàqare ëdduna ko àllaaxira. Mu ne sama ndàmb, sama banque mooy téere bi nga xam ne dikkal nanu ñun jullit ñëpp, dikkal nanu ñun nit ñëpp, mu bàyyi ko fa yow ci barkeb yonent bi. Mooy alquran ji nga xam ne dañ koo xereñee ci solo lu faddu, mooy baat bu ne fa mu tëdd la tëdd, xaraf bu ne fa mu tëdd la tëdd, te kenn du ko sañee dindi. Mooy téere bi nga xam ne moo dindi ci man njàqare ëdduna ak àllaaxira. Mboolem njàqare luy jàqaloo nit ki, di muur am xolam, di jàqaloo nit ki yëpp, di loolu nag ñàkk nga ca, xeet yooyu yëpp nga ca. Waaw, loolu yëpp mooy xeeti njàqare nit ki bu ñu ko waxee ci àdduna. Mooy njàqare moo xam ne dafa muur nit ki. Xam nga tey nit ki bu ñàkkee rek te mu ngi yor ay njaboot, yor ay soxna, loolu njàqare la koy jural. Njàqare mee nag mooy ëllëg yomal xiyaam moom bu Yàlla dekkale ay jaam nga am looy jàq, am leen looy jàq ngir lan? Di xalaat la nga defoon ci àdduna. Loolu mooy njàqare. Nee na ne alquran moo dindi ci man ñaari njàqare yëpp. Rip yi sama tonoxu At tilaawatu mooy jàng alquran wa salaatu ak julli ala nabi ci yonent bi. Wa kafaytani fegalee nga ma bihima ci ñaar yooyee. Asaasil may ni loruk borom kàcc ka, borom fen ka, muy iblis. Maanaam daal li may jox bénéfice, li tax tey ñu ne marché bi daal neex na daal ci gàttal, bu ma demoon di commerçant sama marché lu koy neexal mooy jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla fegalee na ma ci jàng gi may jàng alquran ak julli ci yonent bi te mooy sama bénéfice, loru iblis mi nga xam ne kàcc rek la mos a dëkk. Fu mu mos a nekk rek kàcc rek, iblis léppam kàcc la. Asaasil may ni loru borom fen ka, borom narka. Nee na fegalee nga ma ci jàng gi may jàng alquran ak julli ci yonent bi, ñaar yi moom ku koy def fokk nga mucc iblis. Kuttu bi samay téere maxan ñoom ñépp mboolem seen téere bu ma mos a taalif la ko dalee ci sindiidi gi njëkk a xam ne sëñ bi moom la njëkk a taalif. Ba giñ mujjee xam ne moom la mujjee taalif te mooy xaatimatun munaajaati. Nee na kuttu bi samay téere gu ma mos a bind moo xam dafa jëm ci xam-xam wala munaajaat, kuttu bi samay téere, kutub mooy kenn mantu lim. Kuttu bi samay téere maxan yépp mboole seen. Wal kaatibaani ñaari way bind ñi te mooy raqib ak xatib. Muy nit ku ne am nga ñaari malaaka yoo xam ne loo def rek dañ koy bind. Dégg nga? Kiraaman kaatibiina, Yàlla tagg na leen. Wal kaatibaani ñaari way bind yi sawaahidun way seede lañ ko liya ñeexal ma. Wa suxóori ak weer yëpp. Am na téere bu ma gis mu def wa saxru, loolu itam njuumte la. Boo ne saxru mooy benn weer, benn suxóor nag fukki weer ak ñaar yi ci at mi yëpp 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 daal dina dugg. Wa suxóori ak weer yi. Ah bisaa ci lii. Mahal baxrayni ànd ak ñaari géej yi. Muy marajal baxrayni yaltaqiyaan googu alquran di wax. Ñaari géej yi nga xam ne mooy géeju nubootu ak géeju wilaaya. Alquran nee na ñi ngi fàddante heure bu ne te duñ mën a duggante. Yàlla moo ci def ak baaraas boo xam ne duñ jaxsoo mukk. Te géej gi dafa weex xatt saf xorom, géej gi nag neex. Waaw. Wa maa yastawil baxraani xaasa xasbun furaatun saayiqun sarabo wa xaasa milhun ujaajun wa min kullin taakuluuna laxman tariyan wa tastaxrijuuna minhu hilyatan talbisuuna. Waaye marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabqiyaani fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani wa lahul jawaari al munsaatu fil baxri kal axlaami. Waaw. Yuxriju minhumaa lu'lu'u wal marjaan. Dégg nga? Mooy dañ cey génnee wurus ak li nga xam ne mooy marjaan. Dégg nga? Mu ni samay téere yëpp malaaka yi dañ koy seede. La ko suuf wa ridwaanu minni wa saahidi raqibun atidun fii jasirati maa yomba. Nee na raqib ak atid mboolem lu ma sant Yàlla ci géej gi ci ay xasaayit dañ koy seede. Ah, xam naa ne luñ koy seedeel de moom lu baax rek lay nekk. Mboolem bi ma nekk jasiratu maa yomba ci île yi daal ci dunya lu ma mën a bind rek dañ koy seede. Moo tax mu ne samay téere yëpp raqib ak atid dañ koy seede, weer yëpp dañ koy seede. Ah, yow weer yi julli ci yonent bi jàng alquran nga fi nekkee di boo demee loolu lañ lay seedeel. Sama maas gi nag boo lëg yomal xiyaame bu leen weer yi seedelee rek ñu torox, parce que nelaw rek lañ fi nekkee ak caaxaan, wax lu soo yoon nekkut, waaw, jàpp deru jàmbur yi di wax rek. Sama maas gi loolu rek lañ fi nekkee. Yow nag julli ci yonent bi rek mooy sa làmmiñ moom lay génne, ak di jàng alquran kooku tabaarkalla. Ah, lees xaj bi kaw ni abdaman yaxfiru sanba wa kaw ni qadimal Mustafa baxru maa yomba. Koo xam ne day wax géej gi ne ko nang ma seedal ba lëg yomal xiyaamee ne jaamab Yàlla la boo xam ne Yàlla faral na ko ay bakkaaram ci géejug maa yomba gi. Dégg nga? Suxóor yi wa ayyaam yi xaddat lii sawaahidun. Weer yi ak bis yëpp mooy ayaamul usbon yi ak weer yëpp nee na dañ may seedal ëllëg yomal xiyaam. Te neen loolu lu siiw la sax, ñëpp xam nañ ko. Moo tax ma ne kutubi samay téere ma an yëpp wala kaatibaani ñaari way bind yi te mooy raqib ak atid nga xam ne loo def danañ ko bind. Sawaahidun way seede lañ ko lii ñal ma wa suxóori ak weer yi bisaa ci lii. Maal bahrayni ànd koog ñaari géej yi. Ñaari géej yi itam dañ koy seede, mooy géej gi saf xorom, man nga ko déggee géejug wilaaya ak géejug nubuwa. Ñoom ñëpp dañ may seedal ba léegi yomal xiyaam yi ci samay téere yëpp dañ ma koy seedal. Kenn mos koo dégg. Masaktu jàppandu naa bil qur'aan ci alquran xab daan mbir mu may ab jaam lil Ali jëm ca Yàlla muy aji kawe. Wa yaqiin ya te daan ma fegal a dayray ni ñaari lor yëpp te muy loru àdduna ak àllaaxira bil xayri ni ci darajaay borom ñaari yiw ya te muy yonent bi salaay salaam. Nee na mooy naa jàppandu ci alquran. Ah, sunu borom nee na alquran mooy buum gu dëgër gi. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha. Alquran mooy buum gu gën a dëgër boo bëgg a jàpp. Fa innahu bil urwatil wusqa fa mumsikuha xadan yafuusu ladal mawla bi janaati. Sëñ Tuubaa nee na ku ci ngoy da nga texe ci aljana ya. Ngoy naa ci alquran doon jaamab Yàlla buy jaamu sama borom subhaanahu wa taala moom muy aji kawe.
Yàlla moo fegal na ma bépp lor gu nekk ci àdduna ak bépp lor gu nekk ëllëg yawmal xiyaam. Ci dara yaa yonente bay borom ñaari yiw ya nga xam ne moom yiw àdduna ak alaxira yépp moo leen moom. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga maa yasifoon walis lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ca mboolem ñi ñu yónni ña. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom bi def. Mbokk yi, kon seen xasida gaangoog mu doonoon 12 bayit. Ngeen doon ci ànd ak seen ndongal daara Ibrahima Seck. Kàddu gi di bee ko fii mu baaxoo bee ko di ànd ak yéen, di bànneexu ak yéen, di bég ci leeral gi ñu koy leeral itam, di bég ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp ci waxtu wu ne di ko rafetlu incha allahu. Di ñaan saa borom subhanahu wa taala mboolem yiw wuñ ci jëlee, mboolem barke buñ ci jëlee, tedd nga guñ ci jëlee, lépp ñu bokk mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi xel li ñu topp incha allahu. Numéro bi ñu bàyyi xel baaxoo di ko joxe rek incha allah ngir mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy am pas-pas ci xasida yi te duñ gis lu leen ca gind wala duñ gis lu leen ca leer, loolu yëpp incha allah bu ngeen jokkoo ak ñun rek dana leen gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. 78 397 57 84 incha allah, loolu mooy numéro téléphone bi. Defe naa ne ku ñu woo ci numéro boobu rek da nga ñu jot en direct incha allah bu neexee Yàlla. Di ñaan saa borom subhanahu wa taala mboolem ñi nga xam ne ñooy tasaare liggéey bi ci fu mu mën di doon muy jàll ba fépp ci adduna bi ñëpp di ko déglu, ñoo ngi ñaan fu suñu borom subhanahu wa taala fay leen yoolu kuy tasaare lu baax, ndax kuy tasaare lu baax lu am solo la. Kon nag yal na leen ko Yàlla fay, fay ko mboolem ñi nga xam ne ñoom it ñooy déglu, ndax kenn du ñoom, ndax ab waxkat buy wax la te kenn dégluwul ko def naa ne du saf xorom. Waaye kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq ak taysiir. Inni uridu ila lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.